Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu màggalu Tuuba gi jamono ji askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Tuuba ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, maanaam 18 safara màggal gi 30 fan moo ci des, nee ma benn weer. Màggalu ren gi nag lu ëpp 3 million ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo ngi leen di xaarandi ci Tuuba. Askanu Tuuba jamono ji ñoo ngi waaj bu baax a baax màggal gi ci lu jëm ci wàllum yeesalaat dëkk bi. Yéen kaay gi nee na njiitu réew mi di président Macky Sall nag lu jëm ci wàllum investissement dugal na loxoom bu baax a baax Tuuba, waaye nag lu jëm ci wàllum politique ba léegi Touba ànduñu ci ak moom. Yéen kaay gi di Le Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci hôpital Dantec bi nga xam ne maanaam tëj nañu ko génn maladie yi. Journal bi nee na ci anam boo xam ne daw na yaram loola, anam bu doy waar a doy waar. Yéen kaay gi de la sa nee na 3 hectares yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñuy jaay ci hôpital Dantec, loole nag ñi nga xam ne ñooy waa PDS ñoom nee nañu bu ñu demee Assemblée nationale dinañu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir nag lijjanti 3 hectares yooyu, maanaam lan moo tax ñu koy jaay ak fan la ñu ko dugal. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu marché Colobane yëngu na, ndax ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum jënd ak njaay nekk sa jaba boobee, ñoom nag nee nañu boo muy tuule daal du ñu fayeti li nga xam ne mooy ay taxe. La ko waral mooy marché Colobane yorin wa nga xam ne moom la ñu ko yor mu lëndama mara détail ak marché boo xam ne anarchie moo fa am, maanaam pëcc xoona loola, rawatina nag lu jëm ci wàllum mbënd mi. Loole moo tax commerçant yi ñoom nee nañu maanaam bu ñu ko defurul andi wu ñu leen ay leeral ci lu jëm ci wàllum yorinu marché bi ci lu leer nañ ñi, li nga xam ne mooy ay taxe ñoom dinañu ko bàyyee fay. Yéen kaay gi de Les Échos xëy di ñu xibaar naan ñu Caat ak Kilifa, ñaari rappeur yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe Kër Gi, génn nañu ab single boo xam ne bu tàng jër la, single boo xam ne police la ñu ko jagleel, Kër Gi is back, noonu la ko journal bi tuddee. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu Macky Sall njiitul Union africaine ma nga woon ci diwaanu Bamako ngir nag gisante ak Assimi Goïta. Macky Sall gisante na ak ki nga xam ne jamono ji moom la ñu dénk réew Mali, ñoom ñaar waxtaan nañu ci lu jëm ci wàllum sécurité, waaye tamit Macky Sall fësal na nag ak njàppaleem jëmale ko ci askan wi nga xam ne ñooy peuple malien. Yéen kaay gi de Le Quotidien nee na Assimi Goïta daan nay dalal xelu Macky Sall ngir nag joxe réew ma jox ko civil yi bu àpp ba accès. Yéen kaay gi de La Soleil nee na Macky Sall ginnaaw bi mu demee ci diwaanu Mali dina dem Tchad, dina dem Gabon. Yéen kaay gi di Bés Bi nee na Macky Sall ci diwaanu Bamako la nga xam ne waxtaane na ko ak Assimi Goïta bokk na ci lu jëm ci wàllum échange commerciaux, maanaam jokkalante dugalante ci lu jëm ci wàllum jënd ak wàllum njaay, lu soxal wàllum transition bi waxtaane nañu ko, lu jëm tamit ci wàllum terrorisme ak militaire ivoirien yi nga xam ne teg nañ leen fa loxo. Loole lépp bokk na ci li fa Macky Sall waxtaane. Yéen kaay gi de La Témoin nee na Macky Sall ak li mu def sorewul ak nga bàyyi ba jaan dem nga topp ca wati soo di dóora, ndax Macky Sall bokkoon na ci ñi nga xam ne ànd nañu ngir nag ñu daal di embargo askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Mali. Macky Sall àndoon na ci. Tey jii nag Macky Sall moo dem ca diwaanu Mali mel ni kuy neexal Assimi Goïta ba pare di ko fësal ak njàpp ndalam. Macky Sall dafa mujjee nekk nag avocat Mali. Yéen kaay gi de la sëqi di ñu xibaar nan ñu coalition Yewwi Askan Wi ñoom Ousmane Sonko jamono ji nag pare nañ ngir samp lu toll ci ñetti groupe parlementaire ci Assemblée nationale. Benn groupe parlementaire bi Bara Gaye moo koy jiite nekkal fa PUR, beneen groupe parlementaire bi Barthélémy Dias moo koy jiite nekkal fa Taxawu Sénégal, beneen groupe parlementaire bi Birame Souleye Diop moo koy jiite nekkal fa Pastef. Yéen kaay gi di leen foo xëy dañu xibaar naan ñu maître Abdoulaye Wade ak ñi nga xam ne ñoom la àndala ñoom nag gën na ñoo feddali seenug ànd ci coalition Yewwi Wallu. Yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na Aminata Touré mi nekkoon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ak victoire bu gëll góose bi nga xam ne moom la Benno ama, maanaam Aminata Touré fan la ñu koy dugal ci gouvernement bu yees bi. Loole nag moo nekk ay laaj yoo xam ne jamono ji ñu bare bari ñoo ngi koy laaj, ndax nag Aminata Touré victoire am bi demeewul noonu. Yéen kaay gi di Walf Fadjri ñu koy fekk fa Ibrahima Sène bu PIT nee na opposition bi ak pouvoir bi mënuñoo ñàkk a waxtaan. Yéen kaay gi di 24 heures nee na Ousmane Sonko nekk njiitu réewum Sénégal 2024, loolee lan la ci nit ñi di tiit? Pourquoi avoir peur de Sonko? Lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko mu nekk njiitu réewum Sénégal 2024? Loolee le 24 heures xëy di laaj, ndax nee na ñi nga xam ne sax ñooy waa presse française bi jamono ji nag commencé nañ sax di si def ay analyse naan waaw bu Ousmane Sonko nekk président 2024 diggante France ak Afrique nan la war a demee. Yéen kaay gi di sunu lamb ñu xëy fekk fa Gris Bordeaux nee na du jóge écurie Fass, ndax bu jógee écurie Fass dafay trahir, dafay war ki nga xam ne mooy Mbaye Guèye. Moom Gris Bordeaux nee na produit bu Fass la te nag du ab traître. Yéen kaay gi di Source A ñu xëy fekk fa Boy Niang numéro 2. Boy Niang nag ma ngi artu Balla Gaye 2, nee na ko Balla Gaye numéro 2 il faut mu def ci boppam ne ma nag moom sunu combat bi du yomb, ndax dinañu bëree, dinañu xeex.